Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Melben, ñu ngi leen di nuyu, mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan Melben, di ànd ak yéen ci xew-xew weeru koor, comme niñ koy defee bés bu jot di yëpp weeru koor bi. Ci 13 ci weeru koor ci atam 15, tolloog 18 ci weeru octobre, tolloog 636, ci la ki nga xam ne moo di amirul muminin Omar ibn Khattab àggoon Palestine, gannaaw xeex bu métti boo xam ne doxoon na digganteem ak noon yi, fexe nag ba jot ci caabi bi nga xam ne moo di caabi Quds. Ci 13 ci weeru koor ci atam 67 hijriya, ci la feebar bu métti xewoon fi nga xam ne moo di Hijaaz, ñu koy tuddee taawun al jaarif. Feebar boobu nag 200,000 nit jotoon nañ cee dee. Anas Ibnu Malik, lu war a toll ci 80 doom yoo xam ne ay doomam lañu, feebar boobu moo leen yóbbu, moo leen faat. Mbokk yi, ba léegi ci 13 ci weeru koor ci atam 414, tolloog 28 novembre ci atam 1023, ci lañ jaayante woon ak Abdurahman ibn Hisham mu nekk xalifa ci Qurtuba. Mbokk yi, ba léegi ci 13 ci weeru koor ci atam 1260, tolloog 25 septembre 1844, ci la bataille bu Ayni Jaalut xewoon, jullit ñi amoon ci ndam ci njiital ki nga xam ne moo di Sayfuddin Qutus. 13 ci weeru koor ci atam 1408, ci tolloog 29 avril 1988, ci la Muammar Gaddafi jiitoon opération bi nga xam ne mooy toj bépp kiiraay wala bépp loo xam ne rek day wane ne frontière am na diggante Libye ak Tunis, dajji mboolem frontières yi, may nag ñaari réew ñu am liberté di dem fu leen neex ci diggante ñaari réew yi. Loolu di wane gëm-gëm boo xam ne gëmoon na ko ne arab yi dañoo war a nekk benn, moom Muammar Gaddafi. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy xew-xew 13 ci weeru koor ci atam 13 ci weeru koor. Ñi nga xam ne ñoo ci gane àddina nag ci 13 ci weeru koor ci atam 1331, tolloog le 15 août 1913, ci la ki nga xam ne moo di premier ministre bu Israël ba woon di Menachem Begin, ci la gane woon àddina. Moom nag kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo teewoon accord bu Camp David, moom ak président Anwar Sadat bu Égypte ak président Carter bu Amérique, ngir jeexal xeex bi diggante arab yi ak Israël. Ñi nga xam ne ñoo ci jot a génn àddina nag ci 13 ci weeru koor, bokk na ci Abu Libaba, di kenn ci saxaaba yi nga xam ne ñooy waa Ansaar. Moom nag mi ngi tudd Bishr ibn Abdul Munzir. Moom kilifa gu mag la woon, bokkoon na ci xare bi nga xam ne mooy xare Uhud, bokkoon na it ci xare bi nga xam ne mooy xare Badr. Mbokk yi, ci 13 ci weeru koor ci atam 95, tolloog 13 mai ci atam 714, ci la kilifa googu di Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi génnoon àddina, di ki nga xam ne moo jiite woon Kuufa ca Irak ci jamono xilaafa Abdul Malik ibn Marwan. Ci 13 ci weeru koor ci atam 272, tolloog 20 fan ci weeru février ci atam 886, ci la el imam Ibnu Maaja génnoon àddina. Mu bokk nag ci kenn ci solokati xadis yi gën a mag ci monde islamique, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy asxaab sihah as-sitta. Mbokk yi, ci 13 ci weeru koor ci atam 1406, tolloog 22 mai ci atam 1986, ci la ki nga xam ne moo di Cheikh Omar at-Tilmisani génnoon àddina. Cheikh Omar at-Tilmisani nag di ki nga xam ne moom mooy jiitoon ñi nga xam ne ñoo di ixwaanul muslimin ci fi nga xam ne moo di Égypte. Ci bés bi ci la génnoon àddina, moom Cheikh Omar at-Tilmisani. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci alquranu karim, suwar alquranu karim yi, ndax niñ ko toftaloo noonu noonu la wala déet, ndax tawfiqi la wala ijtihaadi la wala lan, ndax Yàlla moom moo ko wàccee noonu rek, wala saxaaba yi ñoo def seen ijtihaad rek, seet niñ ko toftalante, Baqara jiitu, Ali Imran topp ci. Loolu nag borom xam-xam yi wuute nañ ci. Ki nga xam ne moo di Abu Jaafar an-Nuxaas ak Abu Umar ad-Daani, ñoom dañoo wane ne loolu tawfiq ak Burhanuddin ak Karamani, Ñoom dañoo wane ne tawfiqi la, noonu la ko Yàlla wàccee, moom moo digle ñu toftalee ko noonu. Waaye ki nga xam ne moo di Ahmed Ibnu Faris ak Xaadi Aboubacar Ibnu Tayyib ak Makki Ibnu Abi Talib, ñoom dañoo jàpp ne ijtihaadi la, borom xam-xam yi ñoo xool rek seet nuñ ko war a toftalee, ban moo war a jiitu ak ban moo ci war a topp. Am na ñoo xam ne dañoo gis ne am na ci loo xam ne tawfiqi la, waaye am na ci loo xam ne ijtihaadi la, ku demee nekk imam Suyuti ak imam al Bayhaqi. Ñoom ñaar loolu lañ jàpp, dañoo jàpp ne am na ci lenn ci loo xam ne noonu la ko Yàlla wàccee rek ne nañ ko toftalee nii, waaye am na ci loo xam ne ijtihaadi la, borom xam-xam ñoo ijtihaad rek gis ne bii moo war a jiitu, bii moo ci war a topp. Mbokk yi, kon ñu ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne moom la ñuy tëjee suñu émission, te mooy: allahuma la tuaxidni fihi bil asaraati wa aqilni fihi min alxataaya walhafawaati, allahuma la tajalni urdan lil balaaya wal afaati bi izzatika ya izza almuslimina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ngeen àndoon ak seen mbokku Baye Thiam Zeyna fii ci Melbourne.